Dame la dañ leen ko woowee Marietou. Marietou nee na ma: "Coucou Chita, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Man ak sama meilleure amie dañoo yàgg rêvé am suñu liberté bopp, bañ a wéeru ci kenn, jël suñu indépendance. Ba ñu amee suñu master, dañoo jël suñu appartement bu mag, ñoo res suñu bopp, ñoo gérer suñu bopp, lijjantiwuñu kenn. Mais il faut savoir que kër gi ñu nekkoon dafa am ay rumeur, appartement bi dafa am ay rumeur yu fi doon circuler ci koñ bi, genre que dafa am benn dame boo xamante ne dafa décédé ci biir appartement bi, boo xamante ne doomam, propre doomam moo ko rey. Mais nag mosuñu ko jox trop d'importance parce que dañ ne rek c'était sa vie, te bi suñu vie la. Kon nag ku nekk na melewu ci li ko li ci vie wam daal. Li ñu daan nekk ci kër gi yépp, y avait pas trop de problème, franchement, ñi ngi woon ci suñu jàmm. Mais juste que des fois dafa daan am ay des choses étranges yu daan xew, comme par exemple ngay jékki-jékki tëdd ba ay guddi, mel ni da nga dégg benn xale buy daw rek traversé, di daw di reetaan rek traversé. Da ngay jékki-jékki mel ni da nga dégg bruit vélo bu ñuy pédale, wala nga jékki-jékki mel ni télé bi dañ koo taal, nga dégg ni am na luy wax, comme si télé la, nga jóg, télé bi dafay fay. Dañ naan ah, ñun ñi dañoo parano, parce que daan ñu bàyyi xel lii nii yépp, jusque ba ñu amee, ba ñu commencé dégg rumeur yooyu, ci lañ commencé di remarquer yu bëri yooyu. Ñu ne suñu xel la, donc dañuy daf ñuy jouer ay tours. Ba un jour, sama copine bi, sama meilleure amie bi, magam war a marié. Maa moom yépp ñoo waroon ànd dem ci cérémonie bi, mais man je ne pouvais pas parce que sama sœur dafa waroon ñëw, dama ko war a ànd ak moom hôpital. Donc sama meilleure amie bi moo dem. Ma ne ko: "D'accord, kon demal." Man moom 2 jours avant le mariage la dem. Ma ne ko: "Demal, man jour J bi dinaa teel a ñëw, comme ça après maa ngi yow, le lendemain ñu ñibbisee ndoo, y avait pas de souci." Après ça, c'est ce qu'on a fait. Moom dem na, man maa ngi ci kër gi. Mais première guddi gi ma fanaan bi ma naroon tëdd man kese sans que moom mu nekk ci kër gi, dama tëdd ba ay xaaju guddi, mel ni dafa am ku nekk ci couvert yi, genre comme si dafa am ku nekk ci waañ bi di yëngal bool yi, taas yi, bruit bi mi ngi gën a présent. Nee na ma jug immédiatement dem ci waañ bi pour vérifier. Pour man ay chat la, ay jinax ak genre yooyu. Ma dugg, gisuma dara, ma génn dem tëdd. Mais dama tëdd takk, sama bopp bi dafa tegu ci lal bi takk, ma gis comme si lumière, genre que benn pièce lumière bu tàkkee, yeneen pièce yëpp sombre, dañ ciy ni mu ciy reflété noonu. Ma gis am na benn lumière bu tàkk te mu ngi reflété ci perron bi. Ma jug, ma ne ah, xëy na di ma yeewee ci ay nelaw la, dama koo taal fàttee koo fay. Ma jug dem fay waañ bi, fay lampe waañ bi, ñëwaat tëdd nelaw. Ma tëdd ba ay vers 3h30 jàpp 4 heures du matin, ma déggaat même bruit bi, mais cette fois-ci comme si la personne day nettoyer, genre que comme si dafa utiliser ay tasses, ay couvercle ba pare di ko nettoyer, parce que damay dégg lii bi robinet, damay dégg genre que ñi ngi koy nettoyer, lii bi mu ngi ubbeeku di tëju. Immédiatement ma jug, ma daal di dem ci waañ bi, fekk ñaari assiette yi nga xamante ni rangé woon naa ko, raxasoon naa ko ba rangé ko. Ma fekk ñaari assiette, benn bi ñu raxas ko ba pare ba wékk ko genre pour que lii bi sit, ndox bi sit, mais beneen bi y avait des taches, genre que comme si on vient de manger dessus, il y avait des taches. Nee na immédiatement ma commencé di toxoonu, di xool de gauche à droite ni comment est-ce possible, parce que man kese maa nekk ci kër gi, sama sœur bi war a ñëw ñëwagul, te man j'ai pas utilisé, togguma sax ba affaire yi tache lii, assiette yi di takk noonu. Ma ni noonu je dois être trop fatiguée, wala peut-être que ni ma yeewoo ci guddi gi la noonu. Ma dellu tëdd nelaw. Le lendemain bi ma jug, effectivement ni ma fekkee woon taas yi noonu, noonu laa ko fekkaatee. Assiette yi ñaar yépp nettoyé nañ ko ba wékku ko, genre que rangé lañu ko, mais dañ ko wékk ni ci côté mur bi pour que ndox bi daal di siit. Man tamit ma jël rek rangé la yépp rek bàyyi noonu. Le soir dem naa doxi naa samay soxla ba ñëwaat. Ba ma ñëwee, gis naa waañ bi nickel, y avait pas d'assiette sale, y avait pas de couvert sale, rien, table bi tout était nickel. Man ci laa jóg. Jour boobu sax céréales laa lekk guddi gi tellement j'avais la flemme de cuisiner quelque chose. Ma jóg dem tëdd nelaw. Tëdd même heure, vers ay 2 heures du matin, j'entends comme si dañoo waddal ay ferraille yu bari ci waañ bi rek. Ma tëb, dama sursauté tellement instant boobu j'avais peur. Ma jug rek gaawantu daw ci waañ bi, taal lampe bi. Là je vois tous mes cuillères, tous mes couteaux, les gens que soucoupe bi ma doon def yépp, soucoupe bi moo wadd, tout était éparpillé ci waañ bi. Ma ne wesh. Nee na ma jug commencé lan mooy lii, parce que j'avais tellement peur. Te nee na ma, nee naa jinax Xanaa amewul force bu waddalee sukk bu toolu nii. Muus peut-être muus, mais muus fan la fi jaar? Nee na Chita, ma daal di jug, gaawantu, ramasser affaire bi rek, daal di daw dugg sama néeg rek, woo sama xarit bi: "Da nga ñëwoon ci kër gi, da nga ñëwoon ci kër gi." Mu ne ma: "Lan laay ñëwee ci kër gi? Man maa ngi ci sama dëkk ñu fa famille, donc lan laay def foofu?" Ne mu expliquer ko vite fait li jot a xew. Mu ne ma: "Yow mi, est-ce que tiitoo rek, wala est-ce que rangé li woo, est-ce que ba nga koy teg tegoo ko fu xaw a cate, affaire bi daal di wadd, nga tiit noonu?" Nee na mu jéem ma defal noonu rek pour defal sama xel. Ma ne ko ok, ma demaat tëdd. Nee na Chita, damaa tëddaat ba xaaju guddi. Ni ma tëddee noonu, j'avais peur, mais demaat naa ba nelawaat naa. Vers dans les 3h30 jàpp 4 heures, ma yeewaat. Mais cette fois-ci, ba ma yeew, dara yeewu ma. Man maa jékki-jékki rek ma tëb ci ay nelaw jóg. Y avait pas de bruit dehors, y avait rien du tout. Ma jug, ma jug. Nee na ma jug dox ba ci salle de bain wam, daal di def besoin wam yi, jug dem ba bëgg a tëdd. Ma ne xaaral ma dem xoolaat waañ ba, vu que y a des choses étranges qui s'y passent. Ma ne xaaral ma dem jeter un coup d'œil ci waañ bi ba xam y a quelque chose d'étrange lu fa xawaat. Nee na Chita, damaa jub ba ci waañ bi, taal lampe bi. Là, je vois une jeune dame, une jeune dame wan ma ginnaaw, nekk ci sama marmite di yëngal. Allahu akbar! Rek ma yuuxu: "Sàcceey!" Parce que j'avais peur. Lii la nag, dégg ngeen rek, ma yuuxu, j'avais tellement peur instant boobu. Rek dame bi tourné rek daw jub si ma. Ci taa dame bi ni muy daw see nii pour ñëw, man maa ngi bëgg a reculer, genre parce que je da xaw ma woon sax fan laa jëm ma bëri, mais maa ngi ko gis mi ngi daw pour ñëw ci man rek, ma daw bëgg a reculer rek, dame bi ne mbëpp, genre que sama côté la daal nii romb, ma tourné, abracadabra, gisatuma dame, gisatuma dara. Ma yuuxu tellement, comment j'ai hurlé, comment j'ai hurlé, ba am na kenn ku nekkoon zone boobu, genre que benn voisin noonu moo dégg yuuxu bi, mu woo ma téléphone ne ma: "Qu'est-ce qui se passe?" et tout. Nee na maa ngi tremblé, maa ngi paniqué tellement parce que j'avais tellement peur instant boobu. Ci laa ko gaaw ne ko: "Woo police, dañ ma doon sàcc, dañ ma doon cambriolé, xaw ma lan la la la." Nee ci la voisin bi daal di ñëw fekk si ko. Voisin bi ne ma: "Lan la, lan la, qu'est-ce qu'il y a?" Ma ko koy expliquer vite fait, mais comme si tout ce que je voulais dire, ça ressemblait à des blablabla. Lépp lu may wax amul bopp, amul bakkan, amul gémmiñ, amul dara, parce que tout était mélangé, mélangé. Daamaate ma xëcc voisin bi ba ci waañ bi pour wan ko effectivement que ni am na cin bu ñu doon yëngal foofu, te man togguma jour boobu, togguma. Kon kan moo doon togg ci sama biir waañ? Nee na maag voisin ba ci biir waañ bi, ma dem déglu de. Nee na ma dem fekk ca marmite ba, genre que marmite bi mi ngi tege noonu, effectivement marmite bi mi ngi tege noonu, fekk ci marmite bi ndox, ndox, ndox bu fees ci kaw, ñu def ci ay spaghetti. Yow baax na daal. Gars bi ne ma: "Lan mooy lii? Da nga doon togg?" Ma ne ko: "Togguma, benn daam moo fi nekkoon di togg, benn daam moo fi nekkoon." Mu ne ma: "Ban daam moo fi nekkoon di togg? Yow ba ngay yuuxu noonu, fekk damay romb, man kese maa fi ne, te ne nga gaam bi, daam bi daw na génn, kon daam bi fan la jaar?" Nee na ma Chita, noonu laa mujj. Guddi googu fanaanuma ci kër gi, damaa yennu samay dëbës dem kër voisin ba, fa laa fanaan ba lendemain bi ma woo suñu waa kër, ñoom ñoo ma jël si, ma dem fekk ji leen seen kër. Et quand j'ai tout expliqué, sama pap ci la am fenn fu ma yóbbu, benn imam bu ma yóbbu. Imam boobu moo ko xamal ni ko effectivement moom kese dëkku ci kër gi mu nekk, te ñoom ba ñuy ñëw ci kër gi wàcc ñu fa kaami, defuñu fa dara. Mais ki nekk ci kër gi moom, ay intention am nekkuloon intention yu bon, parce que dafa bëggoon rek toppatoo doomam. Fin de l'histoire.